Prodac bi dinañ ko indiwaat sur la table, daal ci waxaat, topp ki nga xamante ne moo di Mame Mbaye Niang ci mbir boobu.
Waa, xam nga, man moom li may wax ñëpp di leen ko wax mooy nga Bassirou Diomaye Faye, le président de la République, ak le président Sonko, bu dee man ñi ngi may dégg, man daal lu xeetoog fayantoo ak néewal nit doole, man bu doon mën a du ma ci dugg.
ak fayantoo
Man bu doon mën a laa wax de, bu doon mën a du ma ci dugg.
Bu doon loolu nga koy conseillé tamit, du ci dugg.
Waaw.
Lu tax?
Li tax mooy da ngaa yor réew moo xam ne barki Dembo Njaay bi réew adduna bi daje, ñu ne ñan ñoo fi gën a ñàkk. Ñu ne adduna bi di ëpp na 200 réew, waaye 26 réew ñoom sonn nañ lool. Dégg nga, ñu ne te Sénégal ci la bokk. Léegi nag maam Maram, da ngay xool réew moo xam ne dafa xiif, dafa mar, dafa tawat. Est-ce que procès moo war a nekk wéy de xeex? Xirul moo war a nekk ay procès. Nit ki nga xam ne moom da ngaa am problème, am nday am bàyyi, mu la xaar ci dépasse, ndax yow da ngay dem di génn bëgg a def sa métier muy xeex, wala da ngay def sa métier ngir wut loo leen yut?
Mais sëñ bi, bu ñu fàttalikoo, xam nga Mame Mbaye Niang toogoon na fi ci dossier Prodac boobu, ci la ñu tëj Ousmane Sonko 6 mois prison yoo xam ne du ko tëdd, amaan ko 200 millions. Moom bu fekkoon ay pexem jub na, dañuy amaan ki nga xamante ne Ousmane Sonko 29 milliards yi mu koy jiiñ ba pare, nee na su ko amul day dem saisir li nga xam mooy këram. Loolu ay kàddu la yoo xam ne moom Mame Mbaye Niang moo ko yëkkati woon ci conférence de presse bi. Ndax jàpp nga ne mbirum Prodac boobu war nañ ko bàyyi mu sedd tamit?
Waaw, xam nga beneen Prodac bi, yow ni nga waxee nii, bu dee moom noonu la ko Sonko gisee moo tax mu war koo toppi, kon dèjà day fayu moom.
Day fayu.
Dèjà xam nga ma wax bu baax te doomu aadama may faral di wax ne li fekk nit yaa ngi yëg ci sa xol ah ne maanaam yaa ngi def dara ngir maanaam mer mu la daboon démb ngir nga féexal sa xol tey, kooku nit nekkagul nit.
Waaw. Doo fàtte. Dëgg la.
Doomu aadama bu yëg loolu rek ne man faaw ma fayu, wala am na lu may neex loo xam ne faaw ma def nit dara pour mu door maa neex, aw lu am naa lu may naqare loo xam ne faaw ma def nit dara lu mel ne lam ma def pour sama xol door a féex.
Féex.
Kooku Yàlla bëgg amagut ki mu bëgg, amagut ci yow li mu bëgg.
Dëgg la.
Yàlla amagut ci yow li mu bëgg. Am nit xam nga lan mooy dëgg dëgg liberté doomu aadama? Doomu aadama day dem ba dépassé maanaam fu ñu koy defee muy bëgg ak fu ñu koy defee muy mer.
Muy mer.
Loolu mooy dëgg dëgg, loolu mooy dëgg dëgg doomu aadama. Doomu aadama day tàggat boppam, defar boppam. Damay def seetaan barki dem ci TikTok bi. Benn waay bu yor benn téléphone, comme dem ne la dama la bëgg a laaj benn question. Comprendre nga? Donc ñii saaga ko, ñaa ngaa sa bëgg a dóor, mu laaj ko benn Baay Faal. Benn Baay Faal laa la wax de, dama la bëgg a laaj benn question. Baay Faal bi ne ko: "Ah, yow doo ma nuyu?" Mu ne ko: "Jërul nuyu, parce que laaj question loo ci jër nuyu?"
Jarul nuyoo.
Jërul nuyu, lu jar nuyu. Mu ne ko am na ko afaal ñu day jullit lañ nañu nuyonte nangam ak nangam bi. Man ni ma gisee mu waxee ak moom, ñi wax ak moom ñëpp kenn waxee wu ci ak moom, parce que kooku dama njëkk sentir mooy kii nekkati yow moom xeex naa xolam, xeex ak bakkanam, ba moom yëgul ne am na benn personnalité ba dara war na ci moom, wala dara war na ci moom, dara yàlla na ci moom, wala dara yaay na ci moom, ba tax boo ko defee lii da ko war a naqari ngir satisfaire xolam doomu aadama.
Mais am na ñenn ci ay ministres yoo xamante ni ay
Waaw, mooy li ma la xam nga. Waaw, allez-y.
Ay ministres yoo xamante ni am na benn dossier bu fi génnoon fan yi, ay 1000 milliards ci wàllum fonds force Covid 19.
Ok, waaw.
Am na ay xaalis yoo xamante ni tamit askan wi war nañoo xam, am lu leer ci li nga xam waaw.
Waaw kay loolu Xam nga loolu déjà du problème Ousmane Sonko. Xam nga du problème la président de la République Bassirou Diomaye Faye. Te loolu bokkul ci li ñuy wax émeute bi am 2021 ba actuellement.
Actuellement.
Loolu Cour des comptes moo ko def. Génne na am na 6 milliards yoo xamul fu mu dugg. Xam nga ma la loolu moom Ousmane Sonko, le président de la République Bassirou Faye, bu mu moom loolu bu mu nekk procès moom, bu mu nekk procès bu mu nekk itam option bi mu jàpp ne moo ko war a àggale, du problème am. Xam nga ndax baax du am na justice.
Kon lan ngay xaar kon ci ñoom?
Man damay xaar mooy ñu liggéeyal Sénégal. Am na justice boo xam dañu ne pouvoir judiciaire la bu moom boppam la sañ procureur sañ jékki-jékki def li ñuy wax autosaisine ngeen di wax. Sañ def lépp. Nañ bàyyi procureur bu toogee ba jàpp na ñi dañ leen war a bàyyi parce que defuñ dara. Bu mu ko laaj ne ko jàpp leen. Bu toogee xalaatal boppam ba ne ñi dañ leen war a jàpp. Dégg nga? Bu mu ko nee bu leen jàpp. Déedéet. Nan bàyyi ba yëg ba justice yëg na ñoom ñooy liggéeyal seen liggéey ñoom. Beneen bi ci dolli mooy li ma faral, xam nga dangay gis ko xam ne day génne Mamadou Badio Camara, génne ñoom Cheikh Tidiane Coulibaly, gaa yooyu, génne indi ay affaire, indi ay Moussa Bocar Thiam, ay gaa yooyu di relaté waat affaire yooyu. Ñu bari mën nañ ci wuteeg man gis-gis.
Dëgg la.
Waaye pour man gis nga ñooñi, gaa yi buñ leen nekk di ay recensé ak signé ay décret di leen sanctionné, buñ dugg ci yooyu jëru ko. Gaa yi nañ am grandeur rek.
Barthélémy Dias ak ki nga xamante ne mooy Khalifa Babacar Sall également, ñoom dinañ wax seen ay kàddu, dinañ laaj sa xalaat ci ñoom ñaar ñooñu, ndax gis nañu résultat yi génn. Khalifa Babacar Sall, je pense am na un virgule et quelques pour cent, tey moom bokkoon na peut-être ci li nga xamante ne mooy coalition Yewwi Askan Wi. Tey jii peut-être position bi nga xamante Karim Khalifa Sall am na ko ci langue politique bi, la nga ci jàngat?
Waaye li ma jàngat rek mooy gis nga parti bi ñuy wax PUR.
PUR, Ali Mamadou Dia.
Ah, sëñ Moustapha Sy, parti boobu nañu def la waa Yewwi Askan Wi waroon a def.
Maanaam?
Mooy ñoom ñooy parti boo xam ni ah mbooleem ñi tënkoon Yewwi Askan Wi mooy ñoom ñi ko respecté ba ngoonu tey.
Dëgg la.
Mosuñ cee génn. Yewwi Askan Wi da cee bokkoon, ñu ne seen sart de, ku ci bokk doo wax ak Macky Sall ci lu jege ak lu sori. Saa soo wax ak moom, yow génn nga ci coalition bi. Yaa ngi dégg? Barthélémy Dias dem def ko, kon violé na sart yi. Khalifa Sall dem def comme violé na sart yi.
Mais ñoom waxoon nañu dañuy lëkkaloo.
Waxuñ loolu de. Dañu ne nañu ànd, mu ne présidentielle yi.
Ku nekk dem sa
Ku ne dem wuti boppam. Léegi bi ñu demee présidentielle yi, PUR ñoom dem nañu wutal seen bopp. Mais mosoo leen a gis ñu toog ak Macky Sall.
Dëgg la.
Foofu laay waxee. Ñoom intelligence boobu ñu doxee ñoom PUR, nga xam ne ñoom dañoo jaar de côté, ah nañ maanaam bu ñu demee présidentielle, ku ne dem wuti, bu ñu demee deuxième tour ñu jàppalante. Te xam nga ñoom matal nañ sart yëpp ba mu des jàppalante ci deuxième tour. Dèjà kon li ngay xam mooy bu deuxième tour amoon, ñoom ñu jàppale gars yi.
Dëgg la.
La loolu rek boobu sart rek moom lañu remplir. Te xam nga tax remplir uñ ko? Fañ koy remplir dañ faa yeggut. C'est-à-dire pour man, Barthélémy Dias, Khalifa Sall, noonu la ñu waroon a def. Wala sax bu mënta ñàkk, ba ñuy dem ci dialogue.
Kon ak wor lañ def quoi ñoom.
Waaw, du ma ko tuddee noonu sax. Mu ko tuddee, waaye damay wax rek ci fiyee ak ñi mu tëddee. Maanaam su mun doon a ñàkk ñoom ba ñuy dem, maanaam li ci laay nañu bàyyi, li ci laay nañu bàyyi Sonko te dem. Mais li gën a garaaw, Barthélémy ne Sonko il faut mu dem négocier wala il ne sera pas candidat.
Il ne sera pas candidat.
Loolu rafet. Même yow boo ko xamee nga war ko nëbbu. Beneen ba ci dolli ko mooy Khalifa Sall dem ba États-Unis am ay gars yu koy agressé, mu ne Yewwi Askan man maa ko taxawal. Yow defal ni amal grandeur bi Sonko am, te moom façon boobu la, nit ku am grandeur la. Nit ku dal la, kuy góorgóorlu la ci ay qualité daal, di góorgóorlu daal. Xam nga baax façon nit ku mel noonu da ngay garder loolu. Lu coow bari bari wala benn waay wala Modou Assouma maire jógee fa dikk jël attaqué, bu mu tax ngay indi loo xam ne yéen ci mu nekk ngeen ko waxtaanee woon, jëru ko. Ak taxaw 2STV di waxee noonu ba man bi mu waxee dama tiyaat vidéo bi, vérifié ne est-ce que Khalifa Sall mooy wax. Man xaw ma woon ci moom lii. Diw ak diw gisee nañ ak wax leen ñu du ngeen def ba gisee waxtaan am na, wax leen ñu nii naan mel ni ku am problème ci sortie bu Ousmane Sonko ak génnam ak génn yooyu. Xam nga déjà yooyu amul solo. Mais après bu loolu lépp weesoo nag, gars yi yéen yor nguur gi, loolu ay détails la, bàyyi nañ ko sama classe gi nga xam ne amuñ xam-xam, amuñ xalaat.
Doy na waar.
Dégg nga, yow le président de la République joxal considération le Barthélémy Dias ak Khalifa Sall ak ñëpp comme considération bi ko jox ñëpp. Loolu du problème.
Problème.
Yow daal da nga doon xeex te Yàlla yow
Mais jàppoon ne Barthélémy Dias dina am problème parce que tey jii ñu bëri ñu ngi ne Ousmane Sonko moo tax tey jii mu jot ci maire ville de Dakar bi. Donc cette fois-ci bu fekkee gis nañu xuloo bi seen biir, ndax moom sax Barthélémy Dias ba muy def post bésu élection yi muy 24 mars bi nga xam moom la ñu weesu, tudd wax na lépp sauf tudd turu Bassirou Diomaye Faye, naam sax félicité na le nouveau président.